Ñu ngi fii tey ci Jalañ 1, nekkoon ci journée reboisement bi nga xamante ni le conseil départemental de Kaolack ak la commune de Kaolack ñoo bokk ci même programme, mooy fexe ba taaral suñu Kaolack, parce que ku nekk xam ne zone Kaolack bi dafa am problème ak gàncax yi. Toujours ñu ngi doon entreprendre ay activités, mais heureusement bi nga xam ne nekk na souci wu suñu élus locaux yi nga xamante ne bi, notamment le conseil départemental et la mairie de Kaolack, parce que ñi ngeen fekk si tey ñaari élus locaux lañ. Cheikh Tidiane Kandji mi may waaj a jox micro bi, moom élu départemental la, man élu communal, donc nekk adjointe au maire. Ñu joxante loxo nag ak la population de Jalañ pour fexe ba nga xamante ne bi suñ Jalañ bi du des ginnaaw ci programme boobu xam ne moom lañ tuddee taaral Kaolack. Vraiment di remercier partenaires yëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci jàpp, vraiment di wax ne ku nekk war nga ci mën a dugal sa loxo. Di remercier aussi, malgré nekk élu, ñu di ko remercier bu baax, parce que en plus avant muy nekk élu dafa créer association, moom Cheikh Kandji, tuddee ko NATCA, ñëw ne dafay jox loxo doomu Kaolack yëpp, doomu Jalañ yëpp, pour ñu mën a liggéey. Je pense que loolu engagement citoyen la, ñu war ko ci féliciter, remercier ko, mu fekk ci waa mairie bi, parce que tey man mi habitante de Jalañ la, en même temps nekk encore dans la mairie. Kon ñun ñëpp bu ñu joxante loxo dinañ mën a am li ñu bëgg.
Nii ma leen gisee ak ni ngeen di liggéeyee ak ni ngeen xalaatee ba di ko def, maa ngi leen di ñaan Yàlla may leen fan wu gudd bu ànd ak xéwal ak wërsëg ak wér-gu-yaram ak lislaam. Man de, wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax a baax baax, kontaan naa de. Waaye man mënumaa wax, ma màgget naa, waaye Yàlla gis na. Nii ngeen def nii, commencé ngeen ko, Yàlla ngeen ko mujjee ba am ay ati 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 at yu ànd ak xéwal ak wërsëg ak wér-gu-yaram ak lislaam. Waaye jërë gën jëf, yal na leen Yàlla fay àddina ak yawmal qiyaamati, waaw.
Di wax ne xam nga ñun suñu mbir ak suñu engagement ci Kaolack xëy na day door a feeñ, waaye yàgg nañ ci liggéey bi, yàgg nañ ci liggéey bi. Donc mouvement NATCA, li ko gën a tax a jóg, ñun politique développement la ñuy def. Daanañ def social te bëgguñoon télé jël ko wala journaliste wax ci. Yaa ngi dégg, social mën naa wax ne ci la mouvement bi juddoo. Dañ doon def te kenn duñu yëg, te bëgguñoon kenn ku ci wax. Mais xëy na tey bu ñu demee ba dugg ci politique, lu ci bëri léegi mënatoo ko nëbb. Waaw, lu ci bëri mënatoo ko nëbb. Waaye ñun li ñu yitteel mooy Kaolack am ndam, li ñu yitteel mooy Kaolack développé, karkanu Kaolack changé. Ñun si loolu la ñuy dox. Waaw, te loolu nag mënoo ko doxal bëgg si génn commune wala nga génn si département, parce que commune ak département bi dañoo war a doon benn. Suñ bëggee suñu Kaolack naat, dañu waxante dëgg, parce que ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi sa morom. Kon li ñuy ñaan mooy ñu joxante loxo, ànd, xam ne mbooloo mooy doole. Kaolack li ko gën a tardé leen rek la, mooy xeexante bi. Ku nekk ne man maay dem te bëggoo sa morom dem. Ku am lu baax nga ne kii duma ko yéene parce que bëgguma mu dem bàyyi ma fi. Loolu bokkul ci développement, bokkul ci luy soqali dëkk. Kaolack, mais ñaata cadre ñoo fi jógee? Ah, ñaata ministre ñoo fi jaar? Mais kan nga gis ku taxaw di xeexal Kaolack pour Kaolack avancer? Mais tey autorités yi ngi jugee Dakar di romb Kaolack, jaar biir Kaolack, dem hôpital, dem. Mais xoolal Kaffrine, hôpital bi mu fa def. Demal Nioro la fa nekk. Mais dafa pourquoi ñuy romb Kaolack, seetaan Kaolack, te Kaolack nekk Carrefour? Reboisement bii ñuy def mooy li ma wax léegi rek, askan bee ko moom, parce que lii mësul am Jalañ. Jalañ bi muy doon Jalañ ba léegi, rii bii nii ñu ngi fiy soog a samp garab. Kon donc loolu dañ ciy remercier ñi nga xamante ni tey ñooy waa conseil départemental, ku mel ni Youssou Ahmed Bengelloune. Koo xam sama diggante ak moom mi ngi mel ni démb ak tey, parce que ñun ñaar du ñaar, kenn lañu. Lépp lu ma nekk da siy dugal loxoom. Bi ma ko waxee lii, daf ne non, lii Kandji man du ma la seetaan. Te aussi des na, am na yeneen yu war a ñëw, te incha Allah rabbi waa Jalañ dañ ci teg bët, te dinañ xam ne incha Allah ñun defar rek moo ñu tax a jóg, parce que buñ sañoon tey Jalañ mooy gën ci Kaolack. Parce que ñun li ma gëm man mooy ku nekk boo téyee sa commune, sa koñ, quartier, defar ko, su koy bu yàggee Kaolack am ndam.